Bismillahi arrahmani irrahim. An Anas bni Malikin radiyallahu anhu qaal, jële nañ ci suñu sang Anas doomi Malik, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonentu alayhi salaatu wassalaam wax na ne: adducaau laa yuraddu bayna al adaani wal iqaamati. Adducaau, ñaan, laa yuraddu, duñ ko delloo, deesu ko rejeté, bayna al adaani, su fekkee dees ko tàbbal diggante nodd, wal iqaamati, ak liqaam. Diggante fi ñuy noddee julli ba fi ñuy liqaamee, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne loo fa ñaan sama borom nangu ko. Qaalu, saxaaba yi laaj ko: fa maada naqul? Mo bon lu ñuy ñaan, ya rasulallah? Wax ñu lu ñuy wax, yow mi Yàlla yebal, sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne: salullaha alaafiyata, ñaan leen Yàlla well being, jàmmi biir ak biti, fi dunya, ci àdduna, wal axirati, ak ci àlaxira. Amul dara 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 lu féete kaw gannaaw gëm Yàlla ak wóolu ko jàmmi biir ak biti. Wala sax nga wax ne jàmmi biir ak biti yóbbaale na gëm Yàlla ak wóolu ko. Rawahu Tirmidi. Xadis ji imam Tirmidi moo ko solo. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy wan ni ñaan amee solo, waaye jamono yi nga xam ne it des leena tànn ñuy jamonoy ñaan, muy bu ñuy waajal benn ci yooyu mu tudd ko, bu ñuy waajal li gën a rëy ci jaamu Yàlla yi gannaaw shahada, muy julli. Mi ngi lay invité, yow jullit bi, ngay toppatoo waxtu julli yi, di dem ci jàkka yi saa yoo déggee nodd. Am na barab yoo xam ne soo fa dëkkee, soo demul ci jàkka doo dégg nodd, kon nga jéem a dem ci jàkka ngir nodd ga fekk la fa, ndax nga mën a ñaan balaa ñoo liqaam. Boo déggee nodd, moo xam ci jàkka ji nga ne wala ci biti, nga bañ a soxla woo leneen lu dul jaamu Yàlla, nga dem jàppi, def li nga war a def pour préparer julli gi. Diggante boobu ba ñuy liqaam nag, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ñaan gi nga tàbbal foofu, Yàlla du leen rejeté, Yàlla du ko rejeté. Saxaaba yi nag ñoom dañoo yeewu woon yeewu Yàlla, ndax tooguñu rek di ñaan seeni soxlay àdduna te xamuñ ndax moo gënam gënut. Dañoo laaj ki Yàlla xamal ne ko lan lañu war a ñaan. Mu ne ñaan leen aafiya. Lépp looy ñaan rek dugg na ci biir aafiya. Soo ko ñaanee ba noppi nag, su la neexee détail boo amati nga dugal ko ca. Yal nañu Yàlla may aafiya ci àdduna ak ci àlaxira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, amin.
Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our channel.